Même Abdourahmane Diouf. C'est-à-dire yàgg na wax loolu. Man Abdourahmane Diouf jëkk naa dégg ci moom mu ne Sonko du waxkatu dëgg. Mais léegi moom nangu Sonko di nekk premier ministre am.
Moom nag loolu yàgg na ko wax.
Xam nga yàgg na ko wax. Mais nangu gim nangu Sonko nekk premier ministre, nekk patron, di ko jox dogal, moo ma jaaxal.
Moo jaaxal.
Ah, man nag bu ma xasee xam ne doo wax dëgg, doo ma jiite.
Ah.
Loolu moom am naa ci fulla bu toll ne su ma xamee ne doo wax dëgg, doo ma jiite. Du ma bokk ak yow làng. Du ma ànd ak yow.
Ci fulla la bokk.
Est-ce que xam ne am na benn ministre ci ministre yoo xam ne Sarr la sant, sant bi rek laa mën a joxe. Bañ ko bëggee njëkk a nommé dafa lànk ndax Sonko. Biñ ko proposé waatee dafa lànk. Biñ dàqee Sonko la doog a nangu. Parce que moom ay principe ba bokkoon na ci Sonko.
Kooku gëm na ay principe.
Waaw, bokkoon na ci Sonko du ma jiite.
Kooku nitu principe la.
Waaw. Njëkkoon nañ ko wax mu bañ, ñu waxaat ko mu bañ. Deuxième remaniement bi, bi Sonko demee ba ñeent fond gouvernement, biñ ko waxee la ne voilà, moom mën na liggéey ak Diomaye mais mënut a liggéey ak Sonko. Léegi ñoom Abdou, biñ ne salaamaaleykum gouvernement rek, ñoom dañoo ñëw daw dugg. Mary Teuw ñëpp dugg. Léegi discours bi Sonko discours démb, li tax ma ne moom laa leen doon bañal mooy ñi ngi doon ànd ak Sonko, mu taxaw di yàq deru Sénégal, mu taxaw di yàq deru réew mi, ñu ne gongo.
Nee na de ci moom la ñuy langaamu di ko neexal ba am poste.
Waaw, parce que gis nga communication bi mu def démb, bu baax la ci moom ah.
Waaye baax na ci moom.
Te waruñu ci woon a egg ak moom.
Te Neexu la weddi nag.
Neexu la weddi parce que dëgg la. Si Sonko moom li mu wax démb dëgg la. Parce que lii lañ leen bañal. Bi Sonko nekkee di waxi caaxaan ak waxi nax sa kandang, man ak yow ak ñeneen ñoo toogoon fii naan Sonko lii muy wax du dëgg. Ñoom ak Sonko àndoon di tenir ay conférence de presse, di dem ci émission yi, vidéo yi sont là. Naan li Sonko wax dëgg la. Léegi ñoom bu ñu wëlbati ko waatee ni li Sonko di wax du dëgg, Sonko day ñëw am ndam seen kaw.
Bu baax.
Te pourtant loolu lépp lañ leen doon bañal.
Mënoon na ñàkk sax.
Mënoon na ñàkk. Départ ba gisoo Al Amin Lo li ko dal ba mënut Al Amin Lo fi mu ne nii mënatul wax lu saf xorom. Tey Diomaye, man su ma ko doon conseillé, dama naan ko est-ce que doo wàcce Al Amin? Bu fekkee da nga bëgg politique, demal wuti premier ministre bu mën a politique. Parce que Al Amin avant muy ñëw nekk ci premier ministre, la yàq image am moom Al Amin, yàq waxam, yàq crédibilité kàddoom. Mooy ba mu toogee daan ne dan noo dribblé, mag mu toll Al Amin Lo nekk Banque mondiale xaw ma, banque CB BCEAO xaw ma, liggéey jàng. Xanaa man sax boo ma dénkoon yenn kii mënoo maa dribblé. Moom mu ñëw toog osé ne ñun dañu dribblé, taxaw daan ne dette cachée am na.
Moo ñu ko waxoon de.
Ba Cheikh Yérim naan est-ce que kii wér na. Osé waat wëlbatiku waat ñëw ñu def la premier ministre, nga am problème la nga waxoon. Fi ne nii raar na nga dégg Al Amin loo wax. Parce que la mu waxoon moo ko téye.
Il est silencieux de, dafa dafa tënku.
Voilà non Wax jaa ko téye. Munut fi ne nii boo ko taal koo ci tàllal micro ne ko dette cachée, mu ne tuubi ruubi, du ñemee sax ŋaang. Te ay 2 mois, un an ci ginnaaw, koo ne dette cachée mu ne premier ministre wax na dëgg, compte 1000 milliards ñu ne wax na dëgg. Léegi.
Abdou Nguer, Abdou Nguer li mu wax nii, man boo xoolee wax naa ko sama chronique yi mujj. Ñaa leen Bassirou Diomaye Faye ñi mu àndal, ñi ko wër, ñoom tey bu ñu leen joxoon parole ñuy wax wala ñuy campagne at ñoom, maanaam tey ji bu ñu demee ñoom lan la ñuy teg ci taabal yi? Xam nga ñoom dañoo wër Sénégal, appuyer discours Ousmane Sonko, appuyer projet Ousmane Sonko, la nga amu ci Ousmane Sonko, dooley Ousmane Sonko ban am ay poste, am mbooloo teg ci. Léegi kooku noonu bu dee da ngaa jëfandikoo ci turam ba Yàlla def tey ji nga nekk ci kaw ban wóolu la mën laa jox poste, nga dem tegaat say manigance tey ji ba tàggoog moom. Tey booy wëraat di ko xasew, lan ngay wax? Boobaa say waxi démb VAR da lay rattrapé. Ñaa leen Mary Teuw Niane, Mimi Touré, Alamine Lo, ñooñu actuellement leen rek lañ man mooy nekk ci seeni bureau di def manigance, di def ay complot, recevoir nit ñi, mais génn en face débat public, non, ñemewuñu ko, ñemewuñu ko, parce que liñ fi waxoon démb nag ak liñ fi wax tey jii nag vraiment dafa wuute trop. Loolu moo bari Sénégal, maanaam ñoom li ñuy bañ mooy à chaque fois ñiy xatraayu ñëpp ku ci nekk député, boo xoolee Pastef moo ko am, moo ko investir. Bari na ñu si nekk maire ñoo xam ne Pastef moo leen investiroon. Donc tey jii par bëggee ak wut poste bu leen taxee ñëw si ginnaaw Bassirou Diomaye Faye nan dañuy xeex Ousmane Sonko, ñoom bu ñu génnee lan la ñuy wax? Lan la ñuy wax? Mary Teuw Niane gaarawaale rek. Mimi Touré nag kenn ku nekk xam na ne c'est un transhumant, ci APR la nekkoon. Mais Mimi Touré moom intérêt personnel moo ko jëlee woon ci Macky Sall, te ba mu jógee ci Macky Sall ñaata parti fi nekkoon? Demul ci benn parti, dafa ñëw ci parti Pastef di fa militer, parce que xam nga lu mu bëggoon mooy dafa bëggoon a soigner image am.
Mimi moom fi mu nekk moom jógu fi. Mimi moom poste lay wut num soigner image am, si loolu la nekk. Nit ñi nag yeewu nañ bu baax. Ñoom ñii di wër di lappi lappi ñépp, bu ñu demee élection amul kenn ku ci gagné sa bureau de vote. Bassirou Diomaye Faye projet bi moo ko porté, wëral ko Sénégal, koo xam ne sax mosoo génn région Dakar bi ak Ndiaganiao, wëral Dakar nga teg projet jàmbur la nga am ci ba doon président de la République. Yow tey jii mën nga def say manigance de, mais du saf kenn, parce que xam nga ne benn mandat ngay am, benn mandat rek ngay am. Ñoom ñépp li ñuy bañ a dégg mooy Ousmane Sonko seen kaw lay nekk, li muy wax kenn du ko dindi par force. Ñoom ci darajay Ousmane Sonko la ñu nekkee ay maire, darajay Ousmane Sonko la ñu nekkee ay député, ci darajay Ousmane Sonko la ñu amee ay poste ministériel. Al Amin Lo waxi démbam jeeg waxee tayam ji moog Mimi Touré ñoom ñoo yem rek. Gars yi daal gàcce rek moo leen di rey, mais Ousmane Sonko moom jeunesse Sénégal porté nañ ko te muy mooy buur mooy bummi par force. Projet bi nguuru Diomaye Faye gi liggéey Ousmane Sonko la, muy neex muy naqari.